Bon, asalaamaaleykum wa rahmatulah patriote yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare te di leen jox seen wàccuwaay. Di wax sëñ Waly ne ko mbaa yëg nga ne bañ gu la waa APR bañoon rek démb bi président Ousmane Sonko waxee ne danañu réformer OFNAC, seen bañ ga daa gën a dolleeku. Ndax même pas une semaine dangaa taxaw yoole leen, yoole Macky Sall ngir ay ndëgg sërëx ak ay mbon mbon ak ay caaxaan yoo xam ne da koo def ci biir OFNAC. Loi Macky Sall, loi Macky Sall boo xamante si nii day protéger ay sàcc, jaarale ko ci biir OFNAC, jël OFNAC dénk ko Bassirou Gueye mi nga xam ne bokk na ci pur ennemi yu président Ousmane Sonko. Mu def fa loi boo xamante si nii day mën a protéger njabootu Macky Sall, protéger ministres yi ak DC yi pour que kenn du leen mën a topp. Ñu man su leen rapport jàppee ñu man négocier ak OFNAC. Loi boobu ci boppam moom la Macky Sall sërxal, jàllale la ko ci parlementaire yi nga xam ne ñoo ko fa toogaloon ci majorité bi nga xam ne moom la yoroon, ñu koy defal lu ko neex, ñu def loolu. Ñaawteef yooyu keroog nga génnee ko, bi nga ko waxee carrément, dama xam ne loolu bokk na ci li téye justice bi ba mënta dox carrément. OFNAC bokk na ci. Journal Yor Yor bu Serigne Saliou Gueye nga xamante si nii li mu bind nit mënu koo dindi virgule, ñëw dëggal ko, wax ne Waly Diouf Bodiang ki di dañoo war a tas OFNAC, te loolooy dëgg. Comme ni nga waxee woon ne dañoo war a tas APR, waa APR seen xol yi di fudd, nga ne dañoo war a tas OFNAC. OFNAC moo leen gënal APR parce que OFNAC mooy ki nga xamante si nii moo leen di couvrir. OFNAC nekkatul léegi koo xam ne day saytu sàcc, mais day receleur la, buñ ko mënoon a tudde receleur, maanaam day fekk sàcc bu sàcc. Maanaam Macky Sall dafa jël ab loi mu def ko fa, daan ne képp ku sàcc dafa dugal loi boo xam ne da lay couvrir ba kenn du la mën a yóbbu ci kaso bi. Macky Sall la bon loolu, yoole boobu moom nga leen defal. Président Ousmane Sonko démb ci question actualité yi nga xam ne dañ koy def ci Assemblée nationale, mu ne nu dana nu réformer OFNAC. Peuple bi tàccu, député yi tàcc, ñëpp tàccu, xam ne loi bu bon moo fa nekk. Waaw, te loolu bu leen ko caaxaane, bu leen ko kafe, yóbbu leen loi bi ñu réformer OFNAC, parce que OFNAC ay caaxaan képp ba fa nekk. Loolu bokk na ci tax du ngeen bëgg Bodian, du ngeen bëgg Waly, du ngeen ko bëgg. Waaye man Yàlla saa borom dafa maa dimbali ba ku waa APR bañ rek daa xam ne ku baax nga, ma bëgg la. Lii moo dox sama digg ak Waly. Bañ gi ko waa APR bañ moo tax ma bëgg ko, parce que xam naa ne waa APR duñ bañ nit ku baax, duñ bëgg ku baax, duñ bañ ku baax. Képp koo gis ñu di ko bañ rek dafa menacer seeni intérêt. Te guddi yii ñu toll Sonko leen gënal Waly, guddi yii ñu toll Sonko leen gënal Waly, ndax rëg-rëg bu jaan lañ koy woole. Ma ne leen dee leen àgg ca uppaajam ga, mënoo leen. Mais li Waly di def, xëy di poste ak di leen yoole, di wax seeni mbon mbon ak liñ leen war a def, loolu dara du ko dindi te mun leen a changé loolu. Te OFNAC bii danañ ko réformer. Foo xamante si nii ger lay saytu ko, kenn waru koo dénk Bassirou Gueye, déedéet, kenn waru koo dénk Bassirou Gueye, koo xam ne dafa nekkoon au cœur ci dossier yi nga xamante si nii moom la président mës a yëkkati. 94 milliards moom moo ko bloqué ba amul suivi, moo ko bloqué woon bi président Ousmane Sonko porté plainte. Wàllum Adji Sarr mi moo nekkoon au tête di fonce président Ousmane Sonko. Kooku nga jël OFNAC dénk ko ko, ñu def ay loi yoo xam ne mënoo ko fa jëlee. Li ma gën a metti moom mooy xeex ba projet bi jàll, lépp di dox, Bassirou Gueye continuer yor voiture fonction, continuer di xëy bureau te kenn mënu ko faa jëlee. Lu ma gën a mettee nii Yàlla sakku ko. Waly, Yàlla na sa jàmm yàgg. Danañ réformer de, lépp dana jaar yoon, dana jub. Te OFNAC boobu bokk na ci li gën a dëng ci Sénégal, ndax waruñoo wut ak kër goo xamante si nii day couvrir ay sàcc. OFNAC war a saytu ñi nga xam ne dañuy ger di luubal alalu réew mi. Waaye Macky Sall jël ab loi dugal ko fa boo xam ne day Couvrir képp ku sàcc ci njabootam. Moo tax biñ ne réforme, sama xel dafa dem ci Waly Diouf Bodiang.